Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee doomu ndey am nañ seen yóbbal.
Alors, di leen fàttali ci li nga xamante ni moo di seen émission Mode, Beauté et Tendance. Saa su ne yéen mbokku téléspectateurs yi, yéen a ngi koy kal fi nga xamante ni moo di la TMS TV. Ci loolu nag, déggoon ngeen parcours ki nga xamante ni moo di Khady Fall, mu nekk nag ci bërëb bii lee di Diop et Frères. Donc mu nekkoon li nga xamante ni lu am solo la, parcours bu rafet nga yore, macha Allah. Ñu ngi lay encouragé bu baax a baax, di la ñaanal itam li nga xamante ni moo di progression, maanaam ci sa wàllu métier nga daal di créer ay boutique boutique. Waaye ci loolu, ci sa diggante ak ki nga xamante ni moo di le patron, muy Ndeye Mbilli mi di sa patron fi nga xamante ni moo di Diop et Frères. Donc bëggoon nañ aussi moom itam parcours am, parce que nit ku nekk am nga jaar-jaar. Donc rafet na te itam soxal na askan wi itam ñu xam parcours ki nga xamante ni moo di sa patron. Donc Khady, ñu laaj la lool.
Waaw, sama patron Alaaji Diop dafa nekk nit koo xamante ni dafa gëm boppam ba muy lu ndaw ba léegi. Moom tamit liggéey rek la gëm, mu nekk amuram, mu nekk bëgg-bëggam. Mën naa ni l'homme 12 métiers laa ko mën a wax. Liggéey bu nekk dugal na ca loxoom pour agsi fii tey ñu mu agsi. Ndax li ma la wax sànq, nee naa la ku rëy du jaay yenn yi, te moom rëyut a jaay dara. Xam nga gerte caaf boo ko dee jaay, boo rëyee doo dem. Te jaay na lépp, nen sax jaay na ko. Seen caméra yi ngeen ma tiimale sax jéem na ci dugg ba Yàlla indi ko fii tey mu am lii, ba tey mu mën ñu jël jël suñu moroom. Mu nekk ku gëm boppam, macha Allah. Ndax lépp rek gëm-gëm la. Àdduna looy dugg te amoo ci ngëm-ngëm rek du dem. Gëm sa bopp daal moo wóor, moo lay jàllale, moo lay àggale fi nga bëgg a dem, incha Allah.
Allah, parcours bi rafet na loolu, ndaxte nit ku nekk am nga fi nga jaar, mu nekk jaar-jaar bu am solo, naataal bu am solo, ba tax ni mu daal di jaar fu mu war a jaar ba am li mu war a am. Loolu lu am solo la ci dundini doomi aadama. Donc dañuy daal di dem ci beneen laaj bi nga xamante ni moo di moom kan moo ko ngemb, maanaam kan moo nekk ci ginnaawam ci wàllum financement? Day demal boppam wala daa am ñu koy financé?
Fii képp ku fi jug rek dañ laa jàppale, kenn jugul rek demal sa bopp. Am na ñu ko jàppale ba mu agsi fii mu agsi ba tey ji mu mën a demal boppam. Waaw, ndax li naan peccum riir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. Moom dañ ko jàppale ba mu agsi fii, comme ñun nit ñëwee ci moom di liggéey rek, mu jàppale ñu bañ ñaan Yàlla am li mu am. Waaw, après nag mu demal boppam, macha Allah daal. Lépp rek li ma la wax léegi, gëm boppam rek moo ko ko may daal, macha Allah.
Macha Allah ci parcours ki nga xamante ni moo di sa patron, parcours bu riche la am. Donc dañuy daal di lay laaj beneen laaj bi nga xamante ni foog naa soxal na ñëpp. Donc mu nekk li nga xamante ni maanaam lan ngeen di jaay, yan xeetu jaay ngeen di jaay en fait? Soit, je sais pas, ay dàll rek ngeen di jaay wala ay pochette wala ay sac kese ngeen di jaay? Bëgg naa nga jox ñu ay détails yi nga xamante ni dina gën a clair ci boppu askan wi.
Waaw, ñun li ñuy jaay mooy ay dàll, ay pochette ak ay sac ak ay talon, comme ni ci mel ne bii ma sol nii ba ci sac bii nii. Ay nouvelle arrivage yu rafet la ñu fi amee. Chaque semaine dañuy indi ay arrivage yu bees, da ba ci ay bijoux dañ koy jaay. Gis ngeen, bu ngeen xoolee ni ma bellee nii, ngeen war a xam ni ñun, macha Allah, lépp daal la ñuy jaay. Dàll yaa ngi nii, pochette yaa ngi nii. Chaque semaine ñu indi yu baax, macha Allah. Xool man rek, bu ma ko gisee ni ma jongomaa rek, nga xam ne ñii ñoo ma solal ci dàll, solal ma ci bijou, macha Allah. Xeetu baax baax yaa ngi nii, comme ni ngeen gisee bitig bi, macha Allah daal.
La xeet yu baax yooyu lee yi nga xamante ni cité nga ko, ay bijoux, ay sac, ay dàll. Donc ku ci nekk boo bëggee jënd yooyu les produits, daal di ngay ñëw fi nga xamante ni moo di Diop et Frères. Donc mu nekk li nga xamante lu am solo la. Bëggoon nañ xam aussi itam ci wàllum clientèle bi, yan genre de clientèle ngeen di am? Ay góor ngeen di am wala ay jigéen wala ay xale, ay mag? Bëggoon nañ xam un peu ci li nga xamante ni moo di yan genre catégorie de personnes yi nga xamante ni moom ngeen di faral di am ci seen boutique bi la.
Waaw, suñuy clientèle yi ñuy am moom, wax dëgg Yàlla, jigéen ñi ñoo ci ëpp, parce que ku xam ku ne xam na ne Sénégal jigéen ñi dañu bëgg lu baax, bëgg lu rafet. Bañ nañ ko ba jigéen lu mu sol tey, bu subaa du ko bëgg a solaat ndax bëggam lu baaxam. Fii jigéen ñi la ñuy ëpp lu ñuy am ci ay client, donte dañuy am ay góor nag, parce que góor ñi tamit ay jàmbaar lan, dañuy ñëw di jënd, di dem di jaayee jiwaat. Ñoom loolu mooy seen métier, góor ñi. Jigéen ñi aussi dañ koy def, mais jigéen ñi sañse moo leen ëppal solo. Waaw, macha Allah, ay jigéen daal lañ fi ëppale. Ay mag dañ fiy ñëw mais bariwul, mais góor ñi daal moom Dañuy jënd di jaay, waaye mais jigéen ñi moom pour sañse, macha Allah, dañuy ñëw bu baax sax. Ba ci bijoux yi nga ma takk nii, dañuy jënd lu bari. Dañuy am ay clients yu jógee Mali, clients yu jógee Gambie, fu ne daal la ñuy jógee, partout au Sénégal dañuy ñëw fii di jënd, waaw.
Ko ci àdduna wérngal képp mën nañ ko wax, maanaam partout au Sénégal di ngeen daal di am ay clientèle. Mais est-ce que mos ngeen am ay proposition, maanaam kenn jóge fële ci Europe wala ay tubaab ñu proposer leen maanaam pour ngeen livrer leen maanaam fi nga xamante ni moo di fële ca bitim réew? Ñu bëggoon nga wax ñu aussi tam ci côté boobu noonu ba xam di ngeen am ay clientèle yu mel noonu.
Waaw, dañuy am ay clients yoo xamante ni dañuy jógee bitim réew, bëgg suñuy bijoux, ñëw ñu leen koy jaay, di leen ko livrer. Du jeex, chaque jour kay moom ñu gis leen, macha Allah. Ñoom dañu am numéro bi, moo tax chaque jour rek ñun bu ñu indee arrivage yu bees rek, ñoom dañuy def seen commande chaque semaine rek, wala mën naa ne chaque 15 jours ñoom dañuy ñëw. Waaw, ñoom sax ñoom la ñuy ëpp lu ñuy jaay, lu ñuy livrer, wax dëgg Yàlla. Waaw, dañ koy am bu baax a baax.
Donc macha Allah, da ngeen koy am bu baax a baax. Donc loolu am na ci solo. Waaye bëggoon nañ xam aussi tam ci sagam ci jaay lañ wax, te jaay ñëpp xam nañu jaay dafa métti, te des fois itam di nga jànkonteel ay jafe-jafe yi nga xamante ni doo ko mën a expliquer, maanaam doo ko mën a nettali fenn. Donc des fois di nga xëy mu am ay yenn yi nga xamante ni dinañ ñëw indil la ay coow, ay boucan wala leneen ak leneen yi nga xamante ni accidentellement dina la daal di dal, wala ay imprévu aussi tam dina la daal di dal. Donc ñu bëggoon nga expliquer ñu aussi tam ci ba xam loolu mës na leen dal wala.
Waaw, loolu moom vraiment dañuy dal, ndax nag liggéey boo gis nag du chaque jour lay neex. Chaque jour da ngay am client yu difficile, yu metti sax. Mais kuy jaay yaay gis ku ne, parce que ñun dañoo toog suñu bitik, donc doomu aadama bu ne la ñuy gis, ku nekkay ñëw. Mais ku ñëw rek ñun dañ lay accueillir, macha Allah, accueillir bu neex. Loo wax rek dañ koy def bànneex, parce que ñun ñoo yor suñu marchandise, ñun ñoo bëgg mu dem. Donc noo ñëwee rek dañ lay, boo ñëwee dañ lay dalal, dañ lay jox ndox nga naan, boo bëggee dañ lay jëndal boisson, loolu lépp dañ koy def. Boo ñëwee am na chaque jour na nga am client yu xaw a metti, mais man boo ñëwee rek dama lay feccloo, dama lay woyloo, dama lay reetaanloo. Man moom dama lay ambiance loo ba li nga doon bëgg sax. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw, wax dëgg Yàlla, uniquement duñ bëgg a jënd de. Li nga wax ni dañuy ñëw uniquement pour xool, soit moo xam lu leen indi daal. Mais da nga ci gis koo xam day jënd ba pare ne jënd indiwu ma woon, mais ni nga ma accueillir moo tax ma jënd. Am nañ ko fi ay maintes reprises ñoo xam jënd nañ ba pare wax lu mel noonu. Loolu nag mu nekk bànneex ci man, nekk amour ci man, parce que nit ki nga xam jël woon intention jënd, ni nga ko accueillir neex ko, mu jënd ba pare ñëw ne la yow de ni nga ma accueillir moo ma neex, loolu day sedd sama xol. Loolu nag dafa neex. Mais nag kuy jaay yaay nangoo accepté ñëpp, bañ a mer, yaay suufee nag wàcc, parce que tamit rëy baaxul. Boo rëyee doo dem, te njaay mi ku rëy mënu ko. Il faut que sa xol bi nga oyofal ko, ku ñëw nga jàppee ko ne sa bopp, jàppee ko sa jukko, lu mu la def rek day nekk bànneex ci yow.
Macha Allah, kaddu yi am na solo bu baax a baax. Kontaan naa bu baax a baax ci kaddu yi nga yëkkati. Macha Allah, ça va droit au cœur. Vraiment nit ki booy jaay da nga war a oyof, da nga war a neex deret. Donc wone nga ko te wax nga ko te ça va, macha Allah. Te loolu nekk na li nga xamante ni ku ci nekk war nga mën a def loolu, ndaxte nit moom, comme ni ñu koy waxee, ni ko tubaab di waxee, le client est roi wala elle est reine. Donc loolu nekk na li nga xamante ni lu am solo la, nit ñi bàyyi ci xel, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci milieu bi. Waaye sama beneen laaj mooy que est-ce que boo déggee ngay jaay, boo déggee ngay continuer di sax di dem, c'est parce que am nga li nga xamante ni fi nga daa am fi nga téye, maanaam da nga am cëslaay. Waaye est-ce que yéen am ngeen ay papiers yi nga xamante ni defar ngeen ko, maanaam fourni nga ko, fourni ngeen ko, maanaam yu ci mel ni ay NINEA, ay registre de commerce aussi tam, ñu bëggoon nga wax ñu loolu.
Waaw, papier yooyu macha Allah am nañ ko, parce que comme li nga wax léegi, képp kuy liggéey war nga am NINEA, registre de commerce, impôt et domaine, parce que yooyu yëpp da lay permettre aussi pour nga mën a génn, pour mën a dem découvrir yeneen bagage yi nekk ci yeneen réew, pour nga mën ko indi. Ndax nag ñun ki ñu yor muy suñu patron, loolu lépp vraiment daf ñu ko defal, macha Allah, bañaluñu dara daal. Ñu dañoo jàpp ne comme ñu ngi suñu kër, comme ñu ngi nekk ak suñu frère bu ñu bokkal ndey ak baay. Waaw, macha Allah, kontaan nañ bu baax. Waaw, comme li nga wax léegi tamit ci njaay mi, xam nga ñun dañoo am droit di jaay. Fu ñu ñëwee ne la 1 million la ñuy jaayee lii, yow mi nga xam yaay client, bu la neexee nga fay dërëm, mais dinañ la neexal ba jël li nga xam mooy sa xaalis. Ñu loolu rek lañ soxla, waaw.
Kàddu yi rafet na, yéen ko ñoo ko déggandoo, amis chers téléspectateurs yi.
Donc moo nekk li nga xamante ni lu am solo la. Nit ku ci nekk war nga am ay papiers valables yi nga xamante ni di nga am cëslaay ba nga xamante ni état bu jógee sax pour daaneel la du ko mën, ndaxte am nga ay papiers yu valable. Donc ci loolu itam bëggoon nañ xam aussi ba xam yéen adhéré ngeen ci maanaam ci association yi, parce que am na ñu bëree bëri créé nañ ay association yi nga xamante ni mboolem wala kulli jaaykat dina mën a adhéré ci association boobu, te dina tax aussi tam financement dina yomb, comme avec état du Sénégal par exemple bu buggee jug jàppale commerçant yi. Donc loolu yëpp bu amee association doo leen am ay gàllankoor, dina faciliter la tâche. Donc ñu bëggoon nga wax ñu aussi tam ba xam yéen adhéré wu ngeen ci li nga xamante ni moo di association yooyu leen.
Effectivement, adhéré nañ ci bu baax a baax a baax, ndax comme ni nga ko waxee rek, tey ji marché bi mi ngi mel ne bu Macky Sall xëyoon na nañ ko jox marché am, du xëy rek yëkkati ñu, dina woo nit ñi, wax ak ñoom ba pare yëkkati dara teg ko suñu loxo, parce que dañu fesal suñu bopp, fesal li ñuy jaay, fesal lépp ci comme association bi nga wax. Marché bi, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ko def vraiment, parce que fii ñoom ñëpp dañoo mànkoo nekk benn. Loolu lépp lépp loo xamante ni solidarité la rek, marché bi moom def nañ ko, wax dëgg Yàlla.
Donc toujours d'avoir scotché sur la TMS TV, merci de nous rester fidèles, amis chers téléspectateurs yi. Donc suñu kàddu gu mujj mooy que lan ngay wax sa maanaam sa mbokku jeunes yi nga xamante ni ñu ngi toog defuñu dara, te amaana bu ñu jógee takku jug pour liggéey dinañ am li nga xamante ni moo di maanaam dinañ ci réussir, dinañ réussir ci seen àdduna. Ak itam lan ngay wax sa mbokku clientèle yi aussi tam?
Li may wax xale yi rek mooy nañu liggéey, muy jigéen muy góor, liggéey daal mooy yoon, parce que fii ku liggéeyul ku ne perte nga. Bu kenn yaakaar ci kenn, bu kenn yaakaar ci dara, ñaq jariñu rek, teel a xëy guddee wàcc, loolu moo lay may li nga bëgg. Ndax nag mënoo ne xëyoo gontoo te loo bëgg nga mën ko am, donte defoo dara lu ñaaw sax, mais duñ la baatale fu baax. Ñun ñii di ay jigéen dañuy daan suñu doole, fajar la ñuy yeewu ñëw ci marché bi te xaaju guddi la ñuy wàcc. Suñ demee sangu julli tëdd la ñuy def, amuñu beneen liggéey lu du xëy suba ñëwaat ci suñu bërëbu liggéeyukaay. May wax rek jeunes yi na ñoom ñëpp jug liggéey, te clients yi tamit wax dëgg Yàlla ñuy kontaan ci ñoom, parce que vraiment li ñuy jaay neex na leen, te chaque jour ñu ngi ñëw. Te bu noon bu ñëwee tey fekk ñu fi lu baax, bu subaa duñ ñëw. Mais macha Allah, li nga ciy am ci ay clients, ay numéro, ñuy jël say numéro partout dans le monde, loolu dafa neex ma, loolu rek moo dàq. Yow da ngay dem ba da ngay fàtte ni fii da nga fi liggéey sax ñu lay fay weer bu dee, yow da ngay fàtte loolu, parce que tellement li nga fi amaa sax moo ëpp li ngay am weer bu dee, ndax mooy amour bi, jàmm bi, kaf bi, fo bi, ree bi, oyof bi. Ñuy kontaan nag bu baax a baax ci loolu.
Donc jërëjëf Khady Fall. Khady Fall, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Amoon mbégte ak contentement fédéal ak yow plateau bi nga xamante ni maanaam émission bi nga xamante ni moo di Mode Beauté et Tendance, saa su ne ngeen koy amal fii ci la TMS TV. Amati mbégte encore une fois de nous avoir fidèle, de nous avoir été fidèle. Donc lii lañ amoon li nga xamante ni moom lañ leen indiloon ci Mode Beauté et Tendance, daal di leen jox dig daje ci yeneen i jotaay ci seen émission bi nga xamante ni moo di seen émission de préférence di Mode Beauté.
Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante.